Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Awnaka ya mu'inu bika nasta'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam yépp màggale ko. Di nuyu ak a ziyaara kilifa yu baax yu tedd yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi, doore nuyoo yi ak siyaar yi Serigne Cheikh Mbacké. Serigne bi, noo ngi lay nuyu, noo ngi lay ziyaara, noo ngi lay joxe sa wàccuwaay. Ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu yàggal leen ci kanam njaboot bi te wéral leen. Di nuyu Serigne Mbacké Fall, di ko ziyaara, di ko ndokkeel ci bis bi, di am mbégte ci bi ñu suñu borom kattanalaatee ba ñu fekke si waat bis bii. Di sant Serigne Mbacké bu baax ci cëral gi ak bàyyi gi xel ak safoo gi, di teg ci loxo mbooleem nuyoo kuréel gi nga xam ne ñoo seq liggéey bi yépp, jaare ko ci jëwriñ yi mu àndaloon it ñëw ca kër ga ngir yëgal suñu bis bi. Nuyu suñu wëlëre bi ñu fi nuyoonteel léegi, Serigne Moustapha Dieng, di sëtub Serigne Ma Yacine Oumy Dieng. Sëñ Abdou Samad moo ñu boole woon, ñu daje Arabie Saoudite ci Makka. Mu doon nit ku baax, doon boroom xam-xam, waaye nekk ab taalibe. Defe naa bu altine masa jot damay sawar altine jot, ndax altine ju jot rek Sëñ Abdou Samad daf ko daan jox ay addiye, na ko demal nga seetal ma sama gaay yooyu. Mooy bi ñu nekkee Madina, bi ñu nekkee Makka, lépp dafay ñëw yàkkamti altine. Maanaam boobu moom Arabie Saoudite méttiwul, ndax da ngay nekk foofu ba noppi di régler situation yi fii. Léegi rek la Sëñ Abdou Samad di nett ne sëñ ma Yaasin Oumy Dieng, sëñ Tuubaa da ko mayoon buy taw day xuus ci ndox mi waaye du tooy. Defaloon ko sëñ Darou Assane Ndiaye ak sëñ Yaasin Oumy Dieng. Loolu nag léegi nii rek moo maag sëñ Abdou ñoo àndoon boobu ba léegi. Léegi dama ko ne sëñ Abdou Baye ba ma woo sëñ Mbàkke, ndax bu fekkee mu ne ma sama yoon nekku ci, may it ma toog di ko déglu. Mu wër sëñ Daaru mii takkusaan ba léegi ma kër. Mën naa ne léegi bi ay minuit demi jotee la ma door noo ñëwal dem ci liggéey bi. Waaye boobu bi ñuy waxtaan mi wax ci sañ-sañ yi suñ sëñ bi am ak ni mu ko maye woon mag ñi. Kon noo ngi fedd li kóllëre googu bu baax a baax. Jataay bii dafay jataayu ngëneel, day jataay bu am solo, ndax sunu kilifa gu baax gi di Serigne Mbacké Fall ak bokkam yi mu bokkal dëkk ci koñ bi, ndaw ñoo xam ne mënoon nañoo am jeneen yitte, mënoon nañoo daw jëm ci leneen, waaye da ngay seetlu ne at mu jot nu jamono mën a bindoo dana nu àndandoo mobilisé wu woote bis bii nga xam ne sant Serigne Touba la, sant Maam Cheikh Ibrahima Fall la. Loolu nag Dafay wone rek ñoom yitte ju kawe jun am, dafay wone it taxawaay bu rafet boo xam ne am nañ ak xam gu ñu xam it jëmmi sëriñ bi ci boppam, dëkk bi di Touba, lu taxoon mu sanc ko ak lan la fi bëggoon ak lan la digle ku fi nekk nekke ko fi. Loolu nag defe naa lii ndaw ñiy def àndandoog sëriñ bi, dégg nañ bu baax wala am nañ yitte wala bëgg nañ xam ba tax ñuy xañtu ak a saytu njàngaleem Sëriñ Touba, woote bis bu mel nii nga xam ne am nañ njiit lu mat njiit, kilifa gu mat kilifa gu nekk seen kanam. Jataay yu mel nii nag dafay jataay yu am solo, ndax lislaam dafay diine joo xam ne dafay diine ju yittewoo ndaw, di diine joo xam ne it taxawaay bu ne ak effort bu ne ndaw def na ko ci, rawatina yoon wi nga xam ne mooy yoonu murid, nga xam ne ki ko woote Cheikh Ahmadou Bamba, borom yitte ju rëy joojule, borom yitte ju kawe jooju nga xam ne dafa jël léppam tàbbal ko ci biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amul jenn yitte, amul genn bëgg lu mooy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laysat liya al yawma xaajatun uammiluha si waxtifaayika xafwal qalbi wal badan. Aw ma genn bëgg, aw ma dara lu may setantal lu mooy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Koo xam ne nag lépp luñ la mas a gaaral ci àdduna war nga ko ginnaaw, lépp loo xam ne àndul ak ngërëmul Yàlla war nga ko ginnaaw, lépp luy taxit jaam bi mën a am texeg àdduna ak texeg alaxira, ca loola ca la Serigne Touba nekk, ca la Serigne Touba doon yare. Looloo tax mu andi tarbiya gi nga xam ne da koo taxawale ci yoon wi. Waaye moom ca boppam it mu am lu ko tax a jóg, am yitte jum nekk, te li cay firnde ja mooy boo xoolee ci mbooleem ay mbindam, xool ci mbooleem ay jàngaleem, xool ci mbooleem ñi mu yar defar leen, ñépp daf leen a teg ci siraatul mustaqim. Loolu tax ba muy woote dafa wax ne sama borom moo ma digal ma leeral nit ñi ne leen man mii maay wéeruwaay, maay làquwaay, ku bëgg am jàmm ci àdduna ak ëllëg nga ñëw wéeru ci man. Kon loolu wane na ne malade la, ximaan la, mafzan la ci kan, ci koo xam ne namm na yiwu àdduna ak yiwu alaxira. Mu ñëwi tàggat nit ñi ci yoonu istiqaama ak yar leen ci yoonu baax ak wommat seeni ruux jëme leen ci suñ borom ak not loo leen seeni noon. Te bu ñu waxee seeni noon mooy bakkan ak bànneex ak àdduna ak seytaan. Loolu moo tax jëmmi tarbiya am solo, ndax mooy tàggat nit ki ba mu mën a xam yan jumtukaay, yan gànnaay lay am ngir jàmmaarloo noonam yooyu, waaye it ci yan yoon lay mën a jaar ba mucc ca pexe ya ak seeni ndëgg sarax. Loolu moo tax ba mu nekku namm Yàlla ñëwoon dem, ñi ñëw dañoo jaayante, te li jëkk ci yoon wi mooy jaayante. Jaayante ci ala sam'a wa taa, mooy boo jaayantee da ngay jëfe ndigal li bàyyikoo ci ki nga jaayanteel jëm si ci yow, di ko topp. Loolu mooy jur Nit ki mën a def li ñuy tudde xidma, waaye mooy taxit mu mën a jëfe ndigal. Kon jaayante ya koy gunge yépp mooy xidma, la koy gunge it mooy ndigal. Loolu moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne ku bëgg a egg ci Yàlla boromam na jàpp ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam, waaye faaw mu takkoog nag aji topp Yàlla joo xam ne kooka da koy wommat, di ko wommate xam-xam, di ko wommate ak topp Yàlla, waaye di ko yar ci tàggale koog lépp loo xam ne juuyoo na ak diine. Moom mi ci doon yare moo jëkk a tàggatu ca loola, ndax boroomam da koo yaral, da koo notal ay aada daaxiliyam. Qaharta li nafsi, qaharta li hawa, wa suua wal idlaala, suqtali siwa. Yàlla notal nga ma sama bakkan, notal ma sama bànneex, notal ma sama àdduna, dàq seytaane it mu sori ba nga notal ma ko. Kon not gum not bakkanam moo tax mu mën a wax ne yent yile de ànd nañoo man raafaqani ilal jinaani jiimu, ba ko ba ca topp nag wali siwaaye zuhziha rajiimu. Kon Yàllaa ko notal noonam yoo yële. Jumtukaay yooyee mu leen doon note yi, bi mu taxawalee yoonu tërbiya ca la doon yare, doon ca defaraat ñim doon tàggat. Xam ngeen ne an nafs muy bakkan dafay noon bu am doole boo xam ne bu xasee jiital boroom digal ab safaan rek la koy digal. Bokkul ak bakkan bi nga xam ne dafay soññi boroom, waaye it da koy fàttalee. Bee di an-nafsul lawwaama, nga xam ne boobu bakkan moom waxtu wu ne mi ngi ci sa wet. Boo bëggee def lu jaaduwut mu ne warut, boo ko bëggee wax mu ne warut. Bokkul ak an-nafsul amaarati bi suu. Bakkan boobu moo lay soññ ne la sañ nga ko daal, ndaw nga, toll nga si digg jamono, defal lu la neex, adduna bi ku fi nekk nangam. Loolu mooy an-nafsul amaarati bi suu. Bakkan boobu nag waxtu wu ne day xeex ak bakkan bii. Boo amul sayxu tarbiya nag, muy sëriñ bu mat sëriñ bu lay tàggat, waxtu wu la songee rek dana la man. Moo tax te bakkan li ci ëpp ci ak regg lay songee. Moo tax Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa bokk ci liñ doon tàggate nit ñi mooy xiif, mooy ñuy xiif. Ba ca topp mooy seytaane. Seytaane, Sëriñ Tuubaa dane bu leen naagu ci pexeem, ndax mbër la moom, saa yu la songee boo ko jàggee teg ci suuf it, bala ngaa yëkkati say loxo mu duggaat say tànk. Mu ne mbër la moom, feek sag ruu mi ngi ci sa jëmm, bul naagu ci moom, ndax ba waxtu wi ngay faatu day ñëw taxaw sa wet. Loolu bari na ñoo xam ne jaar na fa ak ñoom. Ana Birsiis, ana Balaam bun Baawura, te ay nit Yàlla lañ woon, soobu ci aw yoon dem ba seytaane mi yàqal leen. Seytaane moomu nag ci ak saggan lay songe nit, ci xafla. Waaye li nga koy dàqee, gànnaay gi ngay jëfandikoo pour dàq ko mooy ab dikkaru, te mooy tudd Yàlla. Moo tax Serigne Touba bi mu ñëwee dafa bokk ci yoon yi mu doon tërbiya nit ñi mooy ak dikr, muy sikar. Fi ne boo seetloo njëlbeenu yoon wi la tàmbalee Mbakke Kajoor, ñëw Mbakke, ñëw Daaru Salaam, ba ci njëlbeenu Touba ak yépp sikkar moo daan am.
Moo tax Sëriñ Tuubaa ne ku soobu jëm ci Yàlla, ñam bi gën ci moom mooy tudd Yàlla. Xayru taami li muridi saliki dawaamu dikri sil jalaali malik. Moo tax Yonent bi salaa salaam wax ne seytaane dafa bóof ci xolu doomu aadama. Bu doomu aadama bi tuddee Yàlla, seytaane day daw ba sori ko, waaye bu sàgganee nag mu song ko. Ba ca des mooy bànneex. Bànneex day réere laati. Moom it gànnaay gi muy songe mooy wax ju bari joomul njariñ. Moo tax Serigne Touba andi woon noppi, nga xam ne daf daan tàggat mag ñi ci noppi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane: man samata naja, ku noppi rek mucc. Kon moo tax mu andi woon ñuy féetewoo noppi. Ba ca topp mooy ñeenteel bi, mooy adduniya, te mooy adduna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: xubbu dunya rasu kullu xatia. Bépp danger, njëlbeenu bépp danger mooy bëgg àdduna. Bépp danger, njëlbeenu bépp danger rek mooy bëgg àdduna. Àdduna dafay noonu doomu aadama te da koy nax. Moo tax borom bi doon wax ne: yaa ayyuha nnaas, inna wa'da la xaq, fala taxurannakum xayaatu dunya wala yaxurannakum billahi alxurur. Yéen nit ñi, man li ma deele dana am, maa leen sàkk, danaa leen faat, danaa leen dekkal, danaa taxaw ngeen taxaw sama kanam àtte leen. Kon bu leen àdduna wor wala bu leen seytaane wor. Sëñ Tuubaa nag jàngal nit ñi àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na misaalum àdduna ni ko suñ borom misaale dafay mel ni médd. Xam ngeen ne ku amee woon ab gàtt, loo ko bëgg-bëgg, bu faatoo ci ak médd da ngay sànni ji rek. Suñ borom da ko suufeel, da ko doyee dal ndax ñàkk gim ñàkk solo. Borom benn xam-xam nee na Yàlla dafa am gaay yu yeewu yoo xam ne bi ñu xoolee àdduna xam ne géej la gu labal ñu bari, dañoo dem jël seen jëf yu baax def ko looco ji niy jaar ba mën a xët jàll. Ndax àdduna moom waxtu wu nekk day mel ni ku la jege waaye dalay sori, boo ko dàqee doo ko jot. Sëriñ Tuubaa misaal ko ci misaal mu yéeme. Bi mu koy misaal da ko indi ci misaalum jigéen. Dana misaaluha ajuusatun danniya fi asrun xafiyatin nafisa yaxsibuha al ahmaq xiina lam yura si waa libaas li taxayara. Sëriñ Tuubaa nee na misaalum àdduna day mel ni jigéen ju màggat, respecté, bari ay melokaan, fexe ba defar boppam, ab yewu puudaru, jekki-jekkal boppam ba boo ko gisee jàpp ne ndaw la. Boo ko toppee nag ba jàpp ne jot nga ca, saa yu dindee ya mu maska wooyo yëpp nga réccu, wax ne man de ndeke lii bokkul ak li ma doon topp. Loolu mooy àdduna, dalay nax, di la nax, di la nax, di la nax ba nga toll ci sukuraat, mu ñëw ne la maa tax nga daan bañante, maa tax nga daan xëccoo, lu ne ci say loxo, ci loxo laa ko jëlee woon jox la ko, lépp dama koy nanguwaat. Yaa ngi dem bàyyi ma ci fii ma ne, dañuy tàggoo man ak yow. Moo tax Serigne Touba ne ku xam li lay dikke ci sukuraat ak méttitu dee, doo soxla àdduna mii nga xam ne day jeex. Law kunta tuuxinu maa yëti amaamaka min hawlin wa min sakaratin kulla igaanin lama shaxalta bi dunya la baqaa laha. Doo soxla woo àdduna mi nga xam ne amul ak des. Kullu alayha fan, kullu shay'in haalikun ila wajhi, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Sëñ Tuubaa daana wax ne yetti kullu yii ku ko settantal doo tala reetaan bay xaqataay. Bakkan bu mus dund dana mus dee. Lépp lu ne ci ki dend bi dafiy jógee, lépp lu mën a doon day alku jeex takk ba mu des borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax ñeenti noonu yii nag sayxu murabbi bi la ci mën a tàggat. Moo tax bu la digalee na ngay jëf, bu la teree na nga bàyyi. Fa xaysuma Amarakal murabbi famtasilil amr tasil li rabbi. Jëfe ndigalul sëriñ bi day tax egg ci Yàlla, day tax li nga bëgg nga am ko. Waaye bu la seree nag, lam la tere nanga ko bàyyi, ndax bul sàggan ci sàkku ngërëm. Kon yoonu tërbiya woowu Sëriñ Tuubaa andi woon, ca la doon tàggat ñi ko toppoon ñëpp, mu di leen ci yar, di leen jëme ci seen borom. Te moom mi doon aji defare, kenn mënu koo jot baa nga séen ko. Fi ne li tax Sëñ Tuubaa yéeme, ku dul Sëñ Tuubaa mën nga am taalibe bu la raw, mën nga am taalibe bu la gën, mën ngaa am taalibe bu la nangam. Sëñ Tuubaa nag, mbooleem ku aju ci moom moo la raw, moo la man, moo la gën. Ku bokk ci moom it ak loo bokkeek moom, moo la man, moo la raw, moo la gën. Ndax li nga koy xame mooy ku ci ne lam tibbe fi yow jox la, moo la may la nga am, ne du yow la jóge ci moom, la jóge ci yow ñëw ci moom, déedéet. Ñi fi rawoon te di kàng ki fóore, ñi fi ëppoon xam-xam, bi ñëwee ñoom ñëpp jommal na leen. Ñaata nit ñoo doonoon géej xam-xam? Am na ci ñoo xam ne bi ñëwagul ci Serigne Touba, egg nañ ci dégg naxwu muy grammaire, ba egg ci ne képp koo xam ne yaa ngi dox ñoo la gën a dégg naxwu, ba tudd bañ tudde leen buur, buurub naxwu, maliku nuxaat. Ñi dégg mbuur, ñi dégg grammaire ñëpp yaay seen buur, muy sëñ Mahamadou Diaw Paxa. Te bi mu ñëwee ci Serigne Touba la tudd sultaanul aarifin wa maxrafatul xaarifin. Xoola kooku cër bu rëy bi mu am. Te bi mu ñëwee dana Serigne Touba: ñëw naa fi yow, bàyyi naa kër ya ak njaboot ya, ñëw fi yow. Ñëw gi ma ñëw ci yow nag, bu nit ñëpp meree woon ma ginnaaw, loola man faalewu ma ko boo ma gërëmee. Sax gi may sax fi yow it nag, ngërëmul Yàlla rek lay sax, ngërëmul Yàlla rek lay bëgg, egg ci Yàlla it lay bëgg. Bu la neexee nag ma egg ci Yàlla seen saa, bu la neexee it waxtu wala neex ma egg ci Yàlla, waaye sax gi ma fi sax gërëm naa. Te dem na ba eggal boppam wax ne: alhamdulillahi alladi jaalani bi darajati fardil abdil qadimi min rijalillahi. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne def na ma ci daraje Serigne Touba ma bokk ci góor Yàlla yi. Wala nga xool koo xam ne tey cër bu rëy bi ko suñu borom jox, mu mën a gàggantikoo lawxul mahfuz, mën a dégg malaaka yi bu ñuy deeyaale. Nga xool ku mel ni sëñ Ahmadou Fadiama Ñang, bi ko Serigne Touba naan kaay jébbulu, dane ko: lan laay dox di jébbulu, ndax malaaka yi bu ñuy deeyaale maa ngi koy dégg. Sëriñ bi na ko: déggub deeyaale am na solo lool, waaye fekkee jataay baa gën a wóor te jébbuloo koy maye. Mu jox boppam Serigne Touba. Sëñ bi ne ko: ma tas la, takkaat la, wala ma cuut la, mooy li ne fi yow ma dindi ko ba mu jeex takk, wala ma ñug ñugal ko dolli ci dara. Mu ne ko: tas ma, takkaat ma. Sëñ bi dindi li ne woon ci moom lépp, def ci yëfam. Moo tax mu daan wax ne ku dul Cheikh Ibra Fall, karaw yi bopp lañ niroo mag yow. Loolu la sëñ Ahmadou Fadiama daan wax. Kon gisee nga ca dayo bu rëy boobu nekk Serigne Touba ak melokaanam boobu. Wala nga gis ñoo xam ne it egg nañ ci seen borom ci dayo bopp, ku mel ni Cheikh Darou Assane Ndiaye, nga xam ne daana naafila 100 rakka, mook sëñ Yaasin Ummi Jeng daana naafila 100 rakka ak Maam Mor Jaara borom saam. Sëñ Darou Assane bi mu ñëwee sëñ Touba la ne ko: aw ma jenn yitte ci ñëw gi ci yow lu may sàkk ngërëmul Yàlla. Soxlawuma ay alal, soxlawuma ay taar, soxlawuma bànneex, soxlawuma dara, ngërëmul Yàlla rek lay sàkku ci yow. Te dem na ba Serigne Touba wax ne la ko góor du jiitoo ci Yàlla du doon lu muy jëf, waaye coobare suñu borom lay doon. Te nee na demal siyaare ji ki nga xam ne day wommat ki koy siyaare yóbbu ko ci maqaama yi gën a kawe, muy Serigne Touba. Loolu it li nga ciy déggee mooy ana Serigne Mbacke Bousso radiyallahu taala anhu, nga xam ne muftil balad dañ ko doon tuddee, mooy mufti réew mi, ci bari xam-xam, bari ak ragal Yàlla, bari ay cër. Te egg na ci wax ne Serigne Touba huwal xaws wal miqyaas rabba qulubana wa jisaamana fal kullu safin wa naim. Serigne Touba dañoo defar ba suñu xol jag, mu defar ñu ba suñuy cër jag. Serigne Touba dafa tàggat mag ñi ba mbooleem jikko ju ñaaw dafa dañoon ci ñoom. Xoolal ku mel génn ci kiñaan, génn ci rëy, génn ci bëgg alal, génn ci bëgg àdduna, génn ci noonante, yëpp Sëñ Tuubaa da ko dindi woon ci ñoom. Moo tax mag ñi dañoo nawante woon, waaye dañoo bëggante woon. Loolu mën nga ko misaal ci Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Cheikh Ibrahima julliwul, wóorul, Te mel na mag muy jullee ko woor mu yaroo ci keppaar Sëñ Tuubaa mu diingat Cheikh Ibrahima Fall amul. Xoola mag ñii ma la tudd, sëñ Ahmadou Diaw mii ma la ca gànnaar ba fa Sëñ Tuubaa nekkee, nga xam ne naar yi Sëñ Tuubaa dafa ñëw rek, naar yi tàmbali andi masala yi, laaj yi mel ni ay tegale leetar yi, laaj yi. Sëñ Tuubaa ne ku may wooyele Ahmadou Diaw, fekk ma nga ca paxa. Ba mu waxee ana ku may wooyele Ahmadou Diaw, dafa mel ni haatif comme ku téléphone. Sëñ Ahmadou dégg wooteeb Serigne Touba ba demal boppam gànnaar. Serigne Touba na ko tontul ma naar yi, muy dox jéego yi, sëñ bi di ko wàññi. Naar yi laaj buñ laaj sëñ bi tontu, laaj buñ laaj sëñ bi tontu, Ahmadou Diaw paxa tontu, ba laaj yëpp jeex. Naar yi sar xolle ne ko ndax yaay sëñ bi? Mu ne déet, bal ana xulaamu, as ngóoram laa. Ñu ne ko noonu daal dañoo bëgg a jébbul dem ci Serigne Touba. Sëñ Ahmadou Diaw na ko luñ ma laaj te bind ko fii ba Makka, luñ laaj xam naa ko, waaye damay bañ ñu laaj ma lu néew ci téere. Keroog la ko sëñ Touba rafaatale lawxul mahfuus mu mën a jàkkaarloo ñoom. Te sëñ Ahmadou Diaw moomu sëñ Touba moo ne ko may naa la bu Ibra Fall àkkee nga agsi, may naa la nga seen pënd bu Ibra Fall. Te moom nee na Cheikh Ibra Fall mooy abul rijaal, mooy abul muridina, mais ne murid yi seen baay mooy Cheikh Ibrahima Fall. Xoola sëñ Mat Lamine Gaye Firdaws. Sëñ Mat Lamine Gaye nee na sama kër sunna laa ko sance, ñage ko sharia, ku ko ñaggarti yaa boole Mouhamadou Lamine ci boppam, waaye Mouhamadou Lamine boolewul ci sa bopp. Da daan wax ne Cheikh Ibrahima Fall de kenn xamul fu ko sëñ Tuubaa làq waaye niwut ci caaxaan. Nee na kenn daa xamul fu ko sëñ Tuubaa làq waaye niwut ci caaxaan. Xoola kooku kon la muy jàngale ak melokaan yam am ak xam gi mu xam ak xam gi ñu xam kat mooy Cheikh Ibrahima Fall. Loola nag li muy tegtale mooy xam giñ ciy xam ak roy giñ ciy roy ak dégg giñ ciy dégg Serigne Touba. Sëñ Moulay Bousso, sëñ Mbakke Bousso ko jur. Sëñ Mbakke Bousso ku ne xam na ko ni mel ci sharia. Xool sëñ Moulay Bousso ni meloon, nga xam ne sëñ bi ko nottali yoonu géej gi lépp. Ba muy martial Cheikh Ibrahima Fall dane xat bàyyi a cheikh xidaman xaadiman fatina yabqi ridaahu wa anhu yaxmilul kulafa. Nee na Cheikh Ibrahima Fall daa jaayante ak Serigne Touba bu yàgg, xidaman waaye xaadiman nag di ko liggéeyal, yabqi ridaahu, waaye doon koo xam ne jéego bu mës a jéggi sàkku ngërëmul Sëñ Tuubaa la ci jublu, waaye nekkoon ku yeewu nag. Fatina Cheikh Ibrahima Fall ku yeewu la woon. Loolu li nga koy xamee mooy boo demee ci Minanul Baaqil Qadiim, Serigne Bachirou Mbacké nee na nettali na ma muritam bu mag ba Cheikh Ibrahima Fall, nee na ba muy génne këram di seeti Serigne Touba, da doon seeti Serigne bu mat Serigne bu mën a eggalee ci yàlla, bu egg ci yàlla, bu mën a yeggalee ci yàlla, boo xam ne leeri bindeef yëpp dafay ne ci kanam, mu xàmmee lëndëm lëndëmee jaam yi, xàmmee seeni biir, xàmmee seeni biti. Cheikh Ibrahima Fall fekk na jot na ndigal lu bàyyi ko ci boroomam ci seeti Cheikh Ahmadou Bamba. Ñetti version gi nii, sëñ Moussa Ka moo jëkk a wax mas nay xibaar ak njébbuloom bay wax ne yàlla mi ko moom moo ne ko Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Nga xam ne Cheikh Ibrahima ko doon nettali, nee na yàllaa ko wax demal seeti Ahmadou Bamba te jox ko say pexe. Boo demee ci mbindum sëriñ Mbakke Fall moom sëñ Modou Moussa Fall moom Cheikh Ibrahima Fall dane id qaala rabbuka aslim qumta murtahila ila alqadimi bila kibrin wala madar. Jóg nga jaayante jeg Serigne Touba ci ndigalul yàlla sa borom di ko liggéeyal yow Cheikh Ibrahima Fall. Waaye bokk yi xoolal pas-pas ak yitte ju rëy bi sëñ Touba gisanteeg Cheikh Ibrahima Fall Baba Mouridine tañ xaatabante seen xaatabante ja, Cheikh Ibrahima Fall dane ko sëriñ bi may wër ci àdduna, bu ma ko xooloon àdduna ba mu daj gisuma ko, waaye ñu won ma bàmmeelam, sama pas-pas sama yitte ju rëy dana ma may bu ma saxee ca bàmmeel ba danaa ko liggéeyal ba mu ngërëmam. Sëñ bi xoola ji yitte ju rëy, bu ma gisuloon sëriñ bi ci àdduna muy dund, waaye gis naa bàmmeel ba, ñu ne fii mooy bàmmeelu Cheikh Murabbi bi ngay wër, danaa fa sax di ko liggéeyal ba am ngërëmam. Sëñ Tuubaa na ko may bi may ñëw jamono Ibrahima Fall, bu ma fekkutoon ci àdduna dara ci jeexintalu yonent bi alayhi salaatu salaam. Faalam yaa Ibrahim bi anni law lam ajid min athaarihi sallallahu alayhi wa sallam illa muntalu hazi sama wa nujuma li taxaquq ana sallallahu alayhi wa sallam kaana yansuru ilayha. May bi may ñëw jamono bu fekkoon ne fekkuma fi dara, du alquran, du hadis, du dara, waaye nee naan Muhammadu Rasulullaay kat asamaan si daana ko tiim, daana dox ci kaw suuf, sama dëggal ak sama pas-pas dana ma may li may wut ci Rasulullahi ma am. Xoolal pas-pas yii, xoolal gi dogu mu jaayanteeg Serigne Touba ala sami wa taa di ko liggéeyal, di boole root, di boole taxan, di boole sikar, Di boole sakket bépp liggéey bu diis Cheikh Ibrahima Fall di ko def. Di boole sikkar si muy sikkar, mu boole ko di liggéeyal Serigne Touba, boole ko lu mu am joxe ko. Loola ko may nag maqaama yu rëy yim lamboo ak daraja yu kawe yim lamboo. Du tudd Serigne Touba te jëpp moom Cheikh Ibrahima Fall. Te da daan wax ne turu sëñ Bamba cib nopp moo dàq lem ci gémmiñ. Xoola kooku daye bi mu yegg ci bëgg Cheikh Ahmadou Bamba ak jeex ci moom. Maam Samba Diarra Mbaye nee na sëriñ si buñ dajee ak dongay sëriñ si, kay seen sëriñ mooy Cheikh Ibrahima Fall. Ndax nee na Cheikh Ibra, sëñ Touba ci boppam moo ko sempi sànni ko mu raw gaañi. Inna suyuxa waat baa suyuqi maa ñooy say jaraaf nga di seef yaaram bi naam Fall. Cheikh Ibra raw nag maasam te kenn du ko jot, Bamba ko sempi mu raw yaaram bi naam Fall. Raw nag maasam te kenn du ko jot. Xidma boobu mu doon def nag muy liggéeyal si Amadou Bamba moo ko may dayo yu rëy yi mu am, moo ko may cër yu mag yi mu am, moo ko may jikko ju rafet ji mu am. Mag ñu baax ñi nekkoon ci Serigne Touba yi noonu lañ ko reconnaître woon, nungu mbiram ak doxinu sell yi mu doon am. Moo tax Serigne Touba da daan digle di wax ne yéen samay bokk, sama bokki jullit, nekk leen jaami Yàlla ci lu dul bañante wala añaanante. Kunu ibadallahi yaa ixwaani bila taxaasudin wala udwani. Bu leen bañante, bu leen iñaanante. Bokk yi, añaan dafa tardé. Iñaan day nekk ba dogalub Yàlla wéy mu door a ñëw. Iñaan looloo tax mu tardé. Yàlla day dogal ba noppi mu door a ñëw. Dara mënta xew te amul ci coobare suñu borom. Moo tax boo kañaanee ki nga bokkal jamono sax, njariñ yi mu yor doo ko jariñoo. Fi ne boo seetloo ñëwoon ginnaaw Serigne Touba ñëpp te ak kañaan yóbbe leen ko, luñ jàpp ne buñ ko lambee dana nooy, keroog lay gën a dëgër. Sëñ Touba ku ko woon ginnaaw doo gis buntub Yàlla. Xulubu man lam yuhibbuni ala wajalin, jëlal xab wu jëkk woowu. Xol yi ñi ma bañ ci tàng lay dëkk bax. Fi ne boo noonoo sëñ Touba, loo sañse sañse da ngay gaññ, da ngay ñaaw. Maanaam bëgg sëñ Touba nag day naayi sel nit. Fi ne boo ñaawoon sax, boo bëggee sëñ Touba daf lay rafetal. Boo bëggul sëñ Touba it, loo jéem a xees ak loo jéem a sérieux sérieux, ñaaw ngay def, parce que bañ sëñ Touba day am lu muy taal ci xolu jaam bi, mu génn ci xar kanamam. Ala wajalin, ndax loo dégg sa xol tàng. Wajal jooju li koy indi mooy bu ne màggal gi jub si ne dëlëf dëlëf yi, sa xol di tàng. Boo nee murid léegi kenn joxeetu, réew mi daal dëgër, ñuy jébbale milliards. Xam ngeen ne xool leen barki démb rek bi Baye Fall yi dajalee sëñ am di yàlla na Yàlla dolli ngëneelam ak tawfiixam, général boobu sëñ Amdi Xadi, nga xam ne njàmbaar gi mu njëkk joxe nangami million, koor gi ñëw ñu yokk lañ doon def, tabaski yi ñëw far gën a rakkaaju ci koo xam ne mën ngaa financer milliard te du ko ci tabax. Xoola googu pas-pas, ku mën a def loolu liggéeyalul adduna, ëllëg la ñuy xoolal fañ jëm. Xoolal Baay Faal yi rek ci ngay jàngi sëñ Tuubaa dëgg. Xam nga maanaam loo doon doon gone da ngay seetlu ne noppalu moom ba yoon wi sosoo ba léegi Baay Faal loo noppaloo. Liggéey bu noppi demal Mbàkke, demal ca ndogu ya, demal ca ndigal ya, demal ca nangam ya, lu ci nekk ña nga ca, ndax xidma boobu ñuy def. Kon bu fekkee ne da ngay bañ ko joxe wala ku topp kenn, xam nga ñi nga dégg ñu naan dem ci bàmmeel di ko siyaare, ku dee lu muy doyeb xaalis ak loolu faaw ngeen wax ko nag, ndax yéen amuloo leen kenn kuy dund ku ñuy siyaare bay siyaare seen ku dee. Yéen ñi ngeen am ñuy dund jëlal lu ñu juróomi dërëm. Koo xam ne bu lay nuyu day taxaw jox la benn loxo, te kooku du la teral. Koo xam ne booy dund la jox dara, boo dee noonu lay joxe dara. Moo tax wala yulaquuna maa raamu wala baaba nag mooy duñ am solution. Li ñuy bëgg duñ ko am, duñ xam buntu bu ñuy jaar pour loolu mën a nekk. Te sëñ Tuubaa moom li mu bëgg waxtu wu ne day am. Moo tax Sëriñ Tuubaa dane abghaytani mu'jizatan lil muntaqa wa man lam yuwaafiqni laaqa ma taqa. Yàlla dama fee desal may miracle ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di kawtéef. Képp ku dëppawul ak man loo ragal ngay dajal. Conscience tranquille moom ku ko bëgg a am, sëñ Tuubaa tëddi sa xol. Bu sëñ Tuubaa nekkee sa xol, man ngaa ñàkk doo ko yëg, man ngaa wopp doo ko yëg, man ngaa stressé sax doo ko def. Loo mën a wax sëñ Tuubaa morom da ngay wax. Maanaam xol bu texe, xam nga xol bu texe, xol ci la tawat yi di nekk, ci la rëy, ci la iñaan, ci la nangam nekk.
Bu ci Sëñ Tuubaa nekkee nag, mooy saafara xol bi ba melo yu ñaaw yooyu yëpp da nga ciy mucc. Moo tax Sëñ Tuubaa ne adxaltanii fii xalbi kulli si fala wa kunta li ilal jinaan bi sala. Yàlla tàbbal na ma ci xolu ku texe. Moo tax foo yëgee ne bëgg nga Sëñ Tuubaa rek texe nga. Kon bëgg gi sëriñ bi ak dox jëm gi ci moom ak di jëf, damay wax ne xoolal màggalu daaw. Màggalu daaw, xam nga taw bi dafa bari. Baay Faal kenn xamul lu mu doon. Dafa am Baay Faal dal sama kër ci màggal gi. Yàlla si taw, taw bi bari, nit ñi naan waaye màggal gi dana yàqu. Baay Faal naan taw bi day yombalub raxas. Maanaam ci laa jommee ci Baay Faal, ñu ne waaw Baay, lii day yombalub raxas. Te booba suñ côté yële robinet yaa ngi tëj, maa ngi woote citerne yi, ñu naan nu ñu def ba ndox mi ñëw. Baay Faal ne léegi taw bi moom day yombalub raxas. Dab yi ñu waroon a raxas, ñu dem raxas si ko, raxas si kër yi, ne léegi far yombal na raxas. Yow mi doon ñaan naan na taw ak bëgg Yàlla si taw ak ndox mi sobote, Baay Faal na far ndox mi xéewal la. Loolu mooy wane ne Sëñ Tuubaa saa yoo nappee ci mbir ci nangam, fekk na Yàlla ubbi xoli jaam ñi def ko. Dëlëf dëlëf ji ni def Sëriñ Tuubaa, ni Sëñ Tuubaa mel ci Yàllaa tax nit ñi mel ci moom noonu. Dane dulli lahu adala li riqaaba waan fuaadi kashafa li niqaaba. Toroxlu gi ma toroxlul Yàlla moo tax doq yëpp toroxlul ma. Kenn mës a gis ku mas a woote ñu wuysee la ni ñu wuysee Sëñ Tuubaa. Te it li gën a yéeme mooy bu Sëñ Tuubaa defaroon ñaari nit wala ñetti nit, waaye Sëñ Tuubaa lim séddale maye ko, maanaam quota bi Sëñ Tuubaa am man koo séddale. Keneen ku duloon Sëriñ Tuubaa, boo séddalee Cheikh Ibrahima Fall jeexal, boo joxee Cheikh Issa Diène jeexal, boo joxee Cheikh Mandoumbe Xabbaan jeexal. Xoolal Sëñ Mandoumbe Xabbaan lu ko Sëriñ Tuubaa wax: Mandoumbe, rafaatale naa la sama gopp bay, ndax dama dul bay, waaye malaaka mi yor niir wi dinaa ko wax saa yu jógatee taw sa tool. Kooku xanaa kon gaa yooyu déggal nañ ko, kooku du ñàkkub nawet. Moo tax ñaata bërigo la Sëñ Mandoumbe Xabbaan daan bay? Moo jëkk a jox 1000 Sëñ Tuubaa addiye, 100 000 la sosoo woon ci jumaay Njaaréem, moom Cheikh Mandoumbe Xabbaan. Bi muy génn àdduna dane maa ngi dem Dendey, ndax damaa bëgg bu may génn àdduna, bu ma Sëñ Tuubaa wooyee ma dekkee ca tool yi, ma wuyoo ca tool yi. Ñooñu ñooy borom pas-pas yi, ñooñu ñooy borom yitte yu kawe yi, ñooñu ñooy doxin wi. Xoola Cheikh Ibrahima Fall, mësta dàcc ci liggéeyal Serigne Touba. Cheikh Ibrahima Fall bi 1927 bi Sëñ Touba dem tànnee dëkkaale jeeg boromam, daa mel ni kuy door a tàmbali Cheikh Mamadou Moustapha. 3 at yooyu, 27 ba 30, xoolal li mu fi taxawee. Cheikh Ibrahima Fall, Sëñ Modou Moussa gane ji ne ko Thiès. Kere ba mu koy gane ji, dafa woolu mag ñi ne leen na ngeen ma gàttalu ji sama doomi sëriñ bi ca gaar ba. Kenn ku nekk ñëw andi naaru góor bu baax, fas woo xam ne taxaw, mu ne leen loo leen bëgg? Ñu ne ko fas yi dañ cee bëgg a gàttalu Cheikh Mamadou Moustapha. Sëñ Modou, sëñ Cheikh Ibrahima Fall ne waaw, sama doomi sëriñ ji boo leen tegee ci fas yi ñu mamm, taw fas day mamm, sama doomi sëriñ ngeen mamm ak moom, yéen ñii yéenay takk sareet bi, ndax xam naa doo leen mamm, takk leen voiture bi yéen ndax doo leen mamm. Ku eggagun ci boobu pas-pas, ku yeggagun ci googu taalibe, ku eggagun ci googu dogg, ku eggagun ci jooju jëf, te mës ta dàcc, mës ta dellu ginnaaw. Moo tax Serigne Touba daana wax ne Ibrahima Fall ku juuyoo ak moom safaanub àjjana ñeel na la. Ku juuyoo ak moom Cheikh Ibrahima nag, waxuma la ku doonut ab murit, waaye murit bu amul sigaa yu dëgër sax mënuloo attan Cheikh Ibrahima Fall. Murit gi nag dañoo wuute, ay 1 siga da ci am, ay 5 siga, ñenn ñi góorgóorlu ba doon 16 siga, méttiwul daal. Option yi ci murit gi bokkul, liñ mën a supporter siga yi nangam nangam bokkuñu. Waaye am na murit bopp sax comprendre wul, mënul dégg Cheikh Ibrahima Fall, waxuma la ak nag keneen. Te moom dafa assumer responsabilité am. Cheikh Ibrahima Fall nee na bu yomal xiyaamee ba nit ak jinne ak malaayika teew, ba ku seen ndeyam daw, ku seen baayam daw, ba koo ne fa yow mu ne du man, ku ne ma yow ma ne mën a Fall. Buñ fa yeggee ku ne ma yow ma ne mën a. Kon kooku assumé na ay responsabilité am. Xam na la tax waykat ba la wax ëllëg la ñuy xam mbiram, ëllëg la ñuy xam mbiram, buur Yàlla moo xarale. Wallaahu yafalu maa yasaaw. Cheikh Ibrahima Fall ëllëg, waaye kenn mënu koo xam ci àdduna, waaye ëllëg la ñuy xam kuy Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Lim ndàmbe ci ngërëmi Serigne Touba kenn xamul lim toll. Lim ndàmbe ci ngërëmi Cheikhul Khadim kenn xamul lu mu toll. Waxtu wu ne ba am na bis boo xam ne Serigne bi dafa yónni sëñ Maxtar Si la ñu wooloo ji ko Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, ñu woowee ji ko kër Cheikh. Kere bi ñu ñëwee, sëñ bi dañoo baddi ci kees, mu ñëw fekk Serigne Touba. Sëñ bi wax ak moom la muy waxanteeg moom ba noppi na ko bismillah. Cheikh Ibrahima Fall bi muy tàllal ñaan gi, garaam mbubb bi la firi. Bi sëñ Touba tuflee, Cheikh Ibrahima Fall daa yegg suuf na ko ah Mbakke daa diis, Mbakke dafa ëpp, dafa diis. Kon lu mu ko ŋooral lu mu doon, sëñ bi ñaanaat mu door a jóg dem. Gaawu dibéer altine ji mu jóg gis sëñ bi, sëñ bi woolu na ko ba mu ñëw, mu ne ko Ibrahima Fall gërëm naa la, Ibrahima Fall gërëm naa la, Ibrahima Fall gërëm naa la. Sëñ Massamba Diop Sam ne Damaa toog Sëñ Tuubaa naan Ibrahima Fall gërëm naa ko. Ma ne ko Mbakke, te nga noo wax lu mu def nu def ko, ndax nga gërëmee nuñ ko gërëmee. Mu ne Ibrahima Fall damaa teg fa ma Yàlla teg. Am na ku ñëw ne ko sa yoon wi loo ko sance? Mu ne ko shariatul mutahara wa haqiqatu munawwara, ab raay la ku ko wàcc damm daal na allahuma illa Ibrahima Fall. Bu wàccoon jëm si suuf balaa agsi Yàlla taxañ dënd bi. Illaa Ibrahima Fall bu wàccoon jëm suuf balaa tax agsi Yàlla taxañ dënd bi. Xoola melokaan woo ko Yàlla jagleeloon, koo xam ne sa taalibe da nga koo dund ba bi mu fi bàyyi ko lu mu batale, buñ may denc na gën a suufe ndax ma gën a ronu gën a féete ko tedd gi suuf. Mbokk yi, fu bari yàqu na ba mu des taalibe Baay Faal. Yàlla xam na Baay Faal yi lu bari sensé nañ ko léegi, te luñ moderniser rek andi ko ci jamono rek xalaat dugg ci. Gaynde ku mas a gis gaynde ci àll baa nga dégg sawum gaynde rek wala ñu ne fii gaynde fi jaar nga takk say bagaan. Léegi parc an lañ koy seetaan, benn valeur amatu. Waaye di baaxul. Fi ne am na ñoo xam ne pas-pasu murit dañ ak murit dañoo jàpp ne lu ñuy këlkin laal baatin amatu feek nangam ak nangam. Déedéet, Sëñ Tuubaa démb ma tey la ëpp doole. 1927 Sëñ Tuubaa moomee tey la ëpp doole. 1930 Cheikh Ibrahima Fall addi yi jii ñuy joxe bi fi Cheikh Ibrahima Fall di at nekk joxewul addi yi ju toll noonu. Tey jii ko dem ci université be xam nga ne Baye Fall yi ab kuulaas doy na leen lu lijjanti de. Ku dem Mbakke gee, ku dem feneen, ku dem feneen. Loolu li muy tegtale mooy pas-pas bu dëgër bu ne ci ñoom. Kon am nañ ay roy téef. Bokk yi liy woote bari na, ñiy dëw yee bari na, ñiy naxaate bari na, ñi bëgg a yegg bari na, ñi bëgg a dund. Te maa ngi mën a seere ci Yàlla na koo dégg muy coow di woote bëgg a dund tax, waaye jëmut ci Yàlla yóbbuwu bëgg a daggaran gi rek dund képp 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 képp. Sëñ Tuubaa nag boo ci nekkul du nooy. Maa ngi leen di laaye biire, da ngeen a bëgg a dund, ñëw leen ci daam. Fi lay gën a yaatoo, fi la gën a baaxe. Kenn du la saaga, kenn du la duma, kenn du la bañ. Ñëw leen ci sëñ bi. Waaye ñi ngeen di woo duñ ñëw. Damay yegg ci Yàlla, dem ci Yàlla. Boo fa demee léegi après dem nga koo demal après. Ñun li nga jëlee ci Yàlla, li Sëñ Tuubaa def, dem jël ca lam am ca Yàlla jox jaam ñi, loolu moo nu intéressé. Defal ay kàngam yu dul jeex, eggale aw nit ci Yàlla seen borom, te tufli leen lor woo xam ne ñëpp bokk barke ba ba addunay tukki du dakk. Sëñ Moustapha mais ma doon wax léegi, maamam sëñ ma Yaasin mi jàng dane gis Sëñ Tuubaa baa ma dégg kàddu goy dal moo ma dàqal bànneex adduna yëpp. Bu ñu dajale woon xaalisu adduna bi, dajale jigéen ñi adduna yëpp jox ma, ma dégg Sëñ Tuubaa di wax baa ma gis ko, moom ko dàqal. Loolu mooy pas-pas. Ndaw ñi ku ci amul koo war a roy da nga réer. Wootekat yi bari na, ñi jàdd ci ruq yi bari na, ñi bëgg ku nax bari na, ak ceex ceexlu moom coono bi ci ne dara da ko jëru. Yu xam te ku yokk nam njoolaay mais yëggut. Woote yi baleen ko, nit ñi du ñëw. Woote benn la woon, Mbàkke Kajoor la soññee nañ Sëñ Muntaxaa ngi fi, kenn du dikk. Tuuma ju la neex teg ñu, waaye ñoo lànk. Koo fi gis ko seen da ngaa fekk appareil yépp seen borom abonné nañ ba noppi, am nañu numéro, identifié nañ ñu ba noppi. Keneen mënu noo woo te bañ na ko. Ñun carte yu benn puce la ñuy jël, ñun benn mooy daa am. Léegi nag ku yor ponkalum téléphone moo xam ne option bu ne ma nga ca, nga toog ca buntu Sonatel te abonné woo it, yaa xam rafetalu téléphone, mais doo wuyu, doo woote. Mooy ñii ma la wax, ñëwuñu, abonné wuñ ci sëñ bi, duñ yóbboo, duñ yegg. Loolu moo waral ñuy sànni xel ci yoon wi. Ndaw ñu bari ñu dëpp leen, ñii ñu nax leen ci ay wird, ñii ñu nax leen ci ay dog, ñii ñu nax leen ci ak njabar, ñii ñu nax leen ci nangam. Yow léegi gone gu ne fegu gis Yàlla, ban njariñ la am ci yow rek? Gis président mu ànd ko cortège am di jàll, nga ne président, nga ne doo dugg ci cortège ndax dañ laa wàcce mu door a jàll. Famille dal doo fa agsi, mënoo dugg këram, nga naan gis naa ko, gis naa ko, ban njariñul kese la? Kon ndaw ñi faaw ñu yeew. Boo leen amee nag gidd bu mel ni sëñ Mbakke, mu bokk ci Cheikh Ibrahima Fall, boole jub ak baax ak yaru ak tege ci yoon, da ngay xam fi nga jëm. Waaye ku naan la bàyyi li nga jàpp, li nga jàpp baaxul, ñëwal ci man, war ngaa seetaat mbiram. Jeeg bu ne ci këram di sëy, nga naan romb la yor siwam jëm marché, nga naan ko sa waay, sa borom kër bi de xam naa la nga koo da nga yeb nattu nga yor, waaye waroo war a sëy ak moom. Nga taxaw fa naan ko non, ah moom la ma Yàlla sédde, yow it ko waaye di nga comprendre ngeen li ma bëgg exprimer.
Waa ji woote bëgg laa xeebloo sëñ bi nga yor, nga naan ko waaw. Seen vie yii ñuy am ak internet bii nu dugg ak di sànni xeer, Yàlla xam na ne bëgg a dund dong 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 dong, ku leen gëm dong la ñuy wut. Koo ci wéetal mu woon la boppam. Barke Serigne Touba. Seen soxna su mer képp mënuñoo régler situation. Waxuma nag ñuy régler situation ndaw ñi. Ndaw ñii de buñ jëpputoon ci dara lu may ne ci xasaayid ci Amadou Bamba yii, fu ñu bëgg a yegg danañ fa yegg. Rawatina ñu boole jàng xasaayid, di liggéeyal sëñ bi, di joxe addiye, di siyaare ji. Yii ku ko boole, ku la tee mën a am li ngay wut. Moo tax dog yi am na, dog yi ngay jël xasiida yi dee ko jàng, ku la woo ci leneen bul ñëw. Am na kook lu mu la wirduloo da koo talzam jëmee ko ci boppam. Code yi mu lay jox yëpp doo ko xam. Naan la jëlal bi nga yaa nangam jiiloo, yaa nangam siisoo fa namag ma niiloo, ngay wëlbati nga mujj ngay wëlbati mbuus ak tàmbali dee ko nekk tayee sangoo tëdd noonu ak yëpp di dof doflu, déconnecté wu ci yoon wi nga war a jaar normal, topp koo xam ne xamu fu mu la jëmee. Ñenn ñi jàppe ko ca wet gee, jàpp ne diine l'islam toog ci ab xutba la di gaaruwaale ci diine, di weddee, jàppe nit ñi mushrikuun, takk fiir ñëpp, def seen bopp ay jullit, def ci ay yéefar. Koo dégg ma naan alkitaabu sunna, alxuraan a fi nekk ak nangam fi nekk. Sëñ bi, ñun dañoo am lu ñu doy. Sëñ Tuubaa nee na daral wara kaw ni yàlla abdal qadima bihi wan qaadali minhu duna rëy bi tanzilu. Ñu ngi naafile kaamil alxuraan ci jàkk yi sëñ Tuubaa yi ak jumaa yi sëñ Tuubaa yi. Buñ concours alxuraan, njabootu sëñ Tuubaa gi gañe ko. Ana ñi naan la alkitaabu sunna fu ñu gañeegun? Ku ci jàng 4 at yi, sëñ Moustapha nga ne Arabie Saoudite la génne. Man fekk naa ko fa. Am na ci ñoo xam ne weesuwun fii. Lax dër yi bu yegg dong eggul ci ñoom. Jàng ñeenti addis, fexe ba wut as koppate gu cikkin di ko araba la ko ñoddi, nga def dañoo xam dara ba dañoo gëm dara, gëmuñu dara, xamuñu dara. Gis naa ci ko daan ñoddi di waare bu mujj léegi mu naan dem leen wuti garab yi di njeer ak yooyu garab la mujj di jaay. Dégg naa ko muy wax loolu léegi, ma ne ko fee de doxut. Sénégal moom boo bëggee sax njaay dox, neel góor gu tële wala jigéen ju bañ a am wujj wala nga ne cat kum jàpp baa kum liggéey, loolu moom boo koy wax di ami client. Léegi nee na dinjeer, ma ne ko, man mos naa ko wax, ma ne ko waaw, ah petit cola, ma ne ko mais waaye yow sa waay, yow nga ne Yàlla mënta def ci kenn dara ba mën ko def ci petit cola, te yow yaa xam secret petit cola ba yaa yëpp nit ñi. Sama gars yi ne nag ndaw ñi nañ bàyyi xel ñi leen di influence. Ab murit day dëgër bopp, day déjërle. Ay bokk yi li ma ko wax, déjërle. Kafe gii lan la nuy jariñ? Koo seetaan vidéo moom dégg mu lay jéem a convaincre, déglu ko ba xam li muy wax. Bu yeggalee xëccal sa café rek na jërëjëf Cheikh Ibrahima Fall, wéy wéy ci leneen. Ndaw ñi dew yee nañ leen, ñu ngi leen di nax. Da ngay nekk ci ab koñ dëkk ak nit mu doon branchement bu jege, nga bëgg koo teggi bëgg a yegg feneen. Xam nga ne wala sax nga dégg ndaw lu dëgëru fit naan bu ma fekkee woon jamono Sëñ Tuubaa. Dégg naa benn waay ba naan Sëñ Tuubaa sama sëriñ directement, ma ne ko déedéet, Cheikh Ibrahima Fall danaan wax Sëñ Tuubaa ëpp nga sëriñ matuñu lay donga, waaye noonu nga am. Billahi ku xeeb prise yi ba dem ci poste courant bi di sarse, ah prise yii boo ko xeebee, branchement bi fi mu bàyyi ko ba ñëw nga ne ca poste ba laay sarse je, demal dugg roof ba xam. Ku xeeb njabootu Sëñ Tuubaa gii, xeeb liñ fi bàyyi, xeeb ñi fi ne, nga bëgg ne xeeb naa ñi fi ne, Sëñ Tuubaa sama sëriñ. Dégg naa dof bu naan balaa mënoon a neex nag ñëpp dañoo bàyyi seen wàll, bàyyee ma jumaa ji. Ma ne ko defoo ci dara ñu lay bàyyi seen wàll. Ah waaye yow ma dëgg-dëgg man daal damaa defee ne waaye boo réeree réer nga rek, ñëpp bàyyee ma jumaa ji. Lu tax ñu la koy bàyyee? Yow jumaa ji bu doon rëmbus gi defoo fi karo nga nañ ma ko delloo, nañ bàyyi balaa neexoon yoon wi ñëpp dañoo bàyyi bàyyee ma ndax jumaa ji féex duñ bàyyi ko ne féexagu. Ndaw ñi dee leen bàyyi xel loolu. Ku am sëriñ boo war a roy da nga koy roy. Ku lay jëme ci Yàlla, jëmale ci jub, jëmale ci baax, jëmale ci liggéeyal Sëñ Tuubaa, jëmale ci topp say waajur moo mat a topp. Bari na kuréel yoo xam ne jëmuñu fenn fenn, ay nag yu góor yu jigéen képp la. Jëwriñ ju góor jaay gën a dëng ju jigéen di topp. Kër ki leen di jiite ab mbaraankat lay doon.
Ah, ginnaaw dama leen di expliquer yéen ndaw ñi, dama bëgg a jaar ci route bi rek pour ngeen comprendre. Gànna moom nekku fi di sekku sëgg, damay wax normal. Am na ñu jiite gone yoo xam dañuy noggatu gone yu ndaw yàlla wax yu jigéen ñi. Ab saay-saay buy noggatoo di wut ku muy woo ci suuf, kooku ku mu jiital da lay yàq-yàqal ñi nga yor. Moo tax da ngay dégg ñu ne jëwriñ def na nangam ba jëwriñ génn dëkk bi, jëwriñ tukki na, jëwriñ ñibbi na, jëwriñ daw na. Fekk ah, jëwriñ dana daw. Kon sëñ Mbàkke, maa ngi lay sant. Ah, yoon wi daal lu gën a mat amu fi, lii fi ne lu bees amu fi, loo fi gis ñu créé ko nga mag ko du dëgg. Li fi nekk lépp a mat, li fi mat lépp a nekk, li fi nekk lépp mat na. Kon nag nañu yokk suñuy pas-pas, gën a jeex ci Serigne Touba, gën koo nangoo liggéeyal, bàyyee ko suñu bopp, fonk suñuy waajur, dëgëral suñu tari. Maa ngi leen di balu àq. Serigne bi, noo ngi lay sant bu baax, di leen siyaare it bu baax Fall. Waaw.
Jërëjëf sëñ Gana, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ndax kóllëre gi nag yàgg na, yàgg na lool, 6 wala 7 at lu ndaw. Ñu ngi ci sixième édition ren. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci turu association Benno Liggéeyal Touba Jannatul Salaam. Nit ku baax nga, ku jaxasoo ak yow rek dina ko xam. Nit nag bu la da boo ko dàndee wala boo ko xamul, lu bëri mën na la ump ci moom. Waaye ban jaxasoo ba tey, ngor, fulla, jom nga ànd ak ñun. Damay faral di ko wax gone yi, sëñ Gana kat addiya ji ñu koy jox, boo yéexee day dem. Tamsir Gueye xam naa soriwul, boo tàmbalee rek dama naan ko dajaleel ma addiya ji ñu jox sëñ Gana, ndax boo yéexee rek bu wàccee ci oto ba la jëm. Musuma ñëw sa kër.
Aaron sama fils woon.
Sëñ Gana, ñu ngi siyaare bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Yàgg fi te wér rek.
Amiin, barke Cheikh Khadim. Sëñ bi, maa ngi lay sant kon bu baax Fall, di nuyu soxna Awa mbir kilaan mi am du noonu sax. Awa nan la? Ah, Touba, waaw, Awa mbir kilaan la sax. Ak amoon naa fi doom ju tudd Arona Cissé. Amoon naa doom ju tudd Arona Cissé. Léegi nag xam naa, ah, kon baax na. Kon léegi sama doom Arona Cissé léegi nangu naa ko. Ginnaaw dañ daa téye woon moom Arona moom sama féete la.
Loolu laa bëgg a dégg.
Sama waay la moom sama xarit la.
Li sëñ Mbacke wax rek moo nekk ci.
Waaw, wallaay wallaay. Jërëjëf, ndeysaan.
Xam nañ ci dara.
Ndax yàlla, alhamdulilah, kontaan nañ, jërëjëf.
Biir gi moom loolu duñ ko leeral fii.
Ah, macha Allah, ade ah, ñun amul solo. Sëñ bi, kon bis bi maa ngi koy yëgle, sëñ Muntaxa jox na ma ndigalul ubbi daara ji le 20 juillet incha Allah. Ànd na ma ak sëñ Abdou Samad moom sëriñ Chouaïbou ba jébbal ko caabi yi, mu ñaan ci na ma sëñ bi gërëm na ko, joxaat ma caabi yi, jox ma ndigalul nañ ko ubbi le 20 juillet, muy daara ak jàkk ñu defal Serigne Touba. Li ma doon wër ak di ko waxtaan ak ñi di ma ko jox, foofu laa ko def. Liñ ma daan jox, ñi ma sopp ak ñiy ñëw ci man, liñ ma jox foofu laa leen ko defal, ndax looloo dal sama xel. Def naa ko daara ak jàkk, jox ko sëñ Touba addi. Lu nu ci sëñ Touba, ku ci ku ma mas a jox ab dërëm ci àdduna, ku ko mas a yéenee lépp, lu nu ci sëñ bi fay rek yàlla nañ ko bokk. Kon nag da ngeen lu ñaanal it nu am ca résultat. Résultat bi mooy ay ndaw jànge fa alxuraan, jànge fa xam-xam. Loolu rek moo ci solo si. Dama jàpp ne kuy commerce nag, boo bëggee am bénéfice bu dul jeex, da ngay commerce ci bëgg yàlla.
Ak bëgg yonent bi. Sëñ Tuubaa nee na rabiha soo tijaaratin qad tajarra bi hubbi shafii ada alfajar. Moo tax bi ma demee ci sëñ Muntaxa ba ñëw, damaa wax ne képp koo xam ne ci àdduna mas naa laa tooñ nag ma baal, waaye ku ma mas a tooñ it baal naa, ndax kat mosuma jàpp ne àdduna man ni ma ñàkke solo te bon te yées moom te wayeeti nu may mën a demee ba mën a jëf dara. Sëñ Tuubaa nan jox la ndigal nga tàmbali ko, nga yeggal, mu ñaanal la, jox la ci ndigal. Loolu jàpp moo ne mën naa mën a nekk. Kon man bu ma dara naqaree rek, dara mosuma naqaree ndax man dama stressé, waaye du tee nag nga bàllu ñëpp àq, ndax man dama mën a tooñ, waaw, mën a tooñ, mën a tooñ, da ngeen ma baal. Loolu nag yëfi dong yi dañoo ci ban ba léegi rek, xam nga dong day mën a tooñ, waaye maa ngi leen di bëggee. Sëñ Moustapha, boo gisee sëñ Mbàkke mi nu jàpp ko, maa ngi seere ne waxuma bés bi, waaye dañuy toog ba yàgg mu woonu téléphone dinu nemmi ko. Te it 6 at ak 7 at bi caaxaan fi ne léegi-léegi nga dem ci ab bis mel na at, 2 at, 3 at, ñetteelu at ba ña ko àndoon ak moom ñooy dellu ginnaaw, ndax lam leen doon wonoon lay sens. Moom nag ñi muy àndal moo leen gën a woyof, bu ñuy liggéey mooy jiitu, bu ñuy dandale mooy dandale, bu ñuy bale ma nga ca ba noppi nawloo leen ñi mu àndal ñoom ñëpp. Te nit boo ko bëggee dimbale da koy tane nawloo, te moom ànd na ak ñoom noonu. Loolu tax na nit ñi am ci yow cofeel, tax na it ñu fonk la, te teewul say kilifa ak ñi nga bokkal ëttub Cheikh Ibrahima Fall ñëpp noonu nga mel ak ñoom. Koo ca mag, ko la mag, koo ca maaseel, koo war a jox cërub mag jox ko ko, koo war a jox cërub rak jox nga ko, maaseel def nga ko ni sa bopp. Loolu nag ñun suñu xol da cee sedd bu baax a baax. Nu it noonu lañ amee cofeel ci yow, noonu leen amee ak jàpp ci yow, noonu leen amee ak bëgg ci yow. Noo ngi sant ñëpp, na ngeen nu balaq. Bu ko defee ginnaaw yitte yi dafa bari te ñu war a demaat ci yeneen i yitte. Yàlla na Yàlla doon jàmm ji, xéewal ji. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.